Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 17 ci rabiul axar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 12 ci weeru novembre ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. Ñaanu bés bi: yow sunu boroom Yàlla, bul def way tooñ ñi ñu ñuy fitnaal. Yàlla na nga nu musal ci way weddi ñi. Rabbana la tajalna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi raxmatika min al qawmil kaafiriin. Rabbana la tajalna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi raxmatika min al qawmil kaafiriin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ji mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak ci seeni wakkan. Aji gàddaay ji mooy ki gàddaay ay ñaawteef ak i bàkkaar. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim, wal muhaajiru man hajara alxataaya wa dunub. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 49 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 38 simili, gee 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 4 simili, di soo 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.